Fekkee ne que juddu woon nañu bokk boobu temps ay xay lañu.
Bokk na ci jamonoy tey ak musicien bi nga daaneel sànq.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Donc nag, comme ni nga ko waxee, ñu def une pierre deux coups, laal ci traditionnel bi, laal ci moderne bi, muy nekk Thione Seck démb ak Thione Seck tey.
Donc am na solo. Man bëgg naa ñëwaat tuuti rek, Assane, ci toog nañ ci Zik FM, nga wax ni daanaka yaa nekkoon benn loxo Papa Thione lu ji suñuy nopp bala moo am sax soxna. Boobu nga xamante ni papa amagul soxna, yow yaa nekkoon bras droit am, caabi néegam sax yaa ko doon yore. Dama bëgg nga dellu si waat sa diggante ak moom tuuti ci jamono boobu.
Waaw, sama diggante man ak Thione dafa nekkoon nag loo xam ne wax dëgg Yàlla, maanaam dafa amoon benn complicité boo xam ne ku ko fekkewul rek mënoo ko xam, mënoo ko comprendre. Parce que mën naa wax ne Thione baleel naa ko, Thione fobeereel naa ko, Thione fóotal naa ko, Thione paaseel naa ko. Li may wax leer na Pape Seck ma Fatim mi nga xam ne moom mooy magu Thione. Donc maanaam nanguloon naa ko loo xam ne, waaye nag tamit nag daf maa delloo woon nag cër bi, delloo ma cër bi ba nga xam ne ndeysaan néegam man maa fay dugg, maa yor caabi, xaalisam maa xam fu muy nekk, takkaayam maa xam fu muy nekk, lépp lu muy def rek maa xam. Donc moom tamit nag mu nekkoon koo xam ne dafa bëggoon coûte que coûte man ma topp chemin boo xam ne chemin bu baax la. Donc ma di ci santaat Yàlla bu baax te xam ne wax dëgg Yàlla moom nekkul koo xam ne nit ñi dañ koy fàtte, parce que li may wax rek moom, man chaque jour saa yu ma yeewoo, Thione Seck day dund ci sama biir. Maanaam li yëpp c'est pas Assane Ndiaye, li yëpp c'est Thione Seck.
Thione Seck.
Waaw, A ba Z Thione Seck la.
Dëgg la. Bala ñoo sori, bëgg naa xam yéen ñaar seen waajur yu jigéen ñi ñoo bokk, lan moo la yóbbu ci ay loxo Thione Seck?
Xam nga, d'abord man yaay mag sama yaay ñu bokk benn yaay. Sama yaay samay nopp ñu jël ko jox ko yaayam, yaayam yar sama yaay ba samay nopp bi sama waajuru góor bëggee sama yaay, maanaam papay Thione moo ko maye, moo maye sama yaay. Ah, Yàlla dogal tamit nag man bi ma juddoo am na benn période boo xam ne xamatuma ci lu mu toll, waaye yaay Thione ci boppam moo ma doon nàmpal ci weenu boppam.
Boobaan sa yaay?
Boobu temps sama yaay dafa xawoon a tawat tuuti.
D'accord.
Yaay Thione moo ma jëloon di ma nàmpal.
Dëgg la.
Ok, donc léegi nag ma commencé sama kër papa, sama benn magu papa, Alaaji Abdoulaye Ndiaye, Pikine Icotaf. Commencé fay école et tout, mais Icotaf la woon ak tali bu bees.
Dëgg la.
Donc tali bu bees la sama yaay nekkoon. Donc may def nag navette bi di baagante ba benn période nag léegi nag dematuma, sama yaay téye ma, maanaam yaay Thione téye ma, ma nekk foofu noonu. Donc eggale fa sama jàng. Donc noonu laa commencé ba Yàlla dogal li mu dogal, waaw.
Ngook loolu moo ko yóbbu ci ay loxol Thione Seck. Dégg ngeen ko, ñoo bokk yaay. Li mu nettali da koy jaral. Man bëgg naa ñu ñëw ci idée album bi. Naka la idée album bi dikkalee? Thione Seck pour toujours. Li Thione Seck way bari lool, nga tànn ci ay titres yoo xamee ni moom nga def ci albumu Thione Seck pour toujours.
Mooy li ma la wax léegi rek ci commencement bi. Ma ne la maanaam woy yëpp Thione Seck bi mu koy woy am na ñu bari ñoo xam ne judduwuñu woon.
Bari na ci xale yoo xam ne
wala boog buñ juddoo sax ay xale lañu.
Dëgg la.
Donc di nga leen rafraîchir tuuti rek la mémoire. War na leen kat Thione Seck woyoon na fi lii ak lii ak lii. Et puis loolu dafay baax ci xale yi sax ñuy màggandoo ak moom, dafay baax ci xale yi aussi mu dem ci ñoom. Idée bi nag lenn la, man daal maa toog sa kër ga ba ci yàgg, man maa xalaat am idée bi nekk daal man wax dëgg Yàlla il faut ma def lenn, parce que Thione dafa am kàddu gu mu waxoon, te kàddu gu googu mu waxoon Yàlla na ma sama borom Yàlla dimbali ba ma dëggal ko. Ni ma koy dëggale nag du lenn lu dul moom la mu waxoon ma fexe ba def ko. Maanaam bis bu ma demee ba aj samay kook, képp ku ma sopp na nga déglu Assane Ndiaye.
Dëgg la.
Bi ma amee idée bi nag ma woo Wally sama doom, waxtaan ci ak moom. Mu ne ma ah papa, loolu moom idée boobu rafet na, wax dëgg Yàlla loolu moom da ngay ñëw fii nga def ko fii ak man, après nga xool morceau bu la neex ñu ànd ko.
Dëgg la.
Ma ne ko ah su boobaa kañ maa Yaasin xoolal bu la neexee sax ñu bokkandoo woyandoo yépp.
Mu woo Papis Ndiaye mi nga xam ne moom mooy chef d'orchestre am, yore studio bi, ne ko sama papa Assane Ndiaye dafay def nangam ak nangam, damaa bëgg lépp nga téye ko. Après mu nekk nag lu discret ba keroog muy génn. Donc noonu la album bi demee. Moom tamit wax dëgg Yàlla, Maria Sine Waly, ma di ko ci gërëm di ko sant. Wax dëgg Yàlla mu woy ci lu neex, parce que comme li may wax rek, gaynde du jur lu dul gaynde. Donc macha Allah daal.
Macha Allah, choix titre yi metti woon na.
Non, parce que Thione Seck li mu woy kenn mënu ko jeexal.
Dëgg la.
Ku mu neex mën nga cee jël woy ba kontaan. Sa moroom jël woy ba kontaan, sa moroom jël, mais du jeex.
Te du jeex. Walaay dëgg la.
Waaw.
Mu ngoog super Mberaay ak Assane Ndiaye la ngewel gi. Waaye tey album bii nga xamee ne moo di Thione Seck pour toujours, daañu fàttaliku yu bëree bëri yoo xamee ni amoon na fi digganteem ak Thione Seck, lu ci bari di mbégte ak bànneex. Assane, dañuy dem ci beneen morceau traditionnel, nga bégalaat téléspectateurs yi, bégal ñu ñun ñi, ñu dellu si waat.
Waaye bëggoon naa bala ñuy dem ci boobu, ma présenté la ñi nga xam ne ñoo nekk ci sama ginnaaw.
Ñooñu damaa bëgg ñu tëjee ak ñoom.
Acca bismillah.
Ayca.
Bismillah, acca.